Ba tey ci café ji laa nekk, mais ci nga xamante ne fa lañ doon defee café ji muy Akis. Kilifa gi sànq dégg naa sama jëwriñ nee na ma kee sama grand la, sama kilifa la. Ah, mu ñu rafetlu ko, moo tax ñu ne duñ dem te joxuñ la micro bi. Lan ngay wax ñi doon def café ji tey ak li nga xamante ne moom mooy jox jaamu Yàlla ñu lekk, ak yow noo tudd ak noo sant?
Waaw, donc salaamaaleykum, maa ngi lay ziar sëñ bi Abou.
Neex.
Di rafetlu seen teewaay. Voilà, donc man maa ngi tudd El Hadj Daouda Ndiaye, dëkk fii Akis depuis 2018. Voilà, donc Bambilor di dëkk bu macha Allah vraiment. Donc café gi, comme ni nga ko waxee, sama grand bi moo fi ne, mu Ndiaye, sama grand la. Dafa ne sànq booy sa kii sama booy la, donc sama grand la. Donc muy initiative bu rafet boo xam ni commencé nañ ko depuis weeru koor gi ba mu commencé ba léegi. Donc muy geste bu noble aussi, loo xam ni Yàlla moo ko njëkk a santaane. Voilà, yaakaar naa nit ku woor ba ngoon romb amul lu mu ndogoo, nga defal ndogu jox ko, xéew li ci ne, tiyaaba bi ci nekk, bu la ko Yàlla fayee. Voilà, donc lu rëy la. Donc mu doon lu rafet, lu ñëpp apprécier ci koñ bi, loo xam ne ñu ngi koy def vraiment di ko rafetlu daal, di ko rafetlu, voilà.
Waaw, nee na tiyaaba yi si nekk boo xamoon nu mu toll, boo ko defee Yàlla lim lay fay. Kon nee naa la boo taxawee buntu bàmmeel doo waxaale, doo nekkee maquette naa la non 1000 francs laa yor, 3000. Yàlla moom boo defalee ko lu baax, buntu bàmmeel danaa la avance, du nekk fa di waxaale waxaale yu bëri yi comme sénégalais yi. Léegi yow si lan ngay yëngatu?
Ah, man ci li may yëngatu nag bëri na. Bon, damay wax ci li may yëngatu fii Bambilor. Voilà, donc maa ngi yor fii à côté benn salle de jeu.
Salle de jeu.
Benn salle de jeu boo xam ni vraiment jeune Bambilor yëpp, du jeu rek Akis, mais Ndiassane ba Comico. Nit ñi dañuy jóge ba Noflaay, fii la ñuy dajaloo di fo. Di fo, am na fa ay jeux yu nekk. Donc mu doon lu am solo parce que gars yi d'habitude xale yi, boo leen mënul, boo leen canaliser wul ci dara rek, mën nañ dugg ci yeneen yoo xam ni voilà, sàcc Bëri na, tuux ak lu nekk.
Dañuy sàcc, waxal dañuy agressé.
Donc salle de jeu, man dama cee jaar ba may nekk xale. Vraiment ñun ñi daan fréquenter salle de jeu, ñun jeunes yi, boo xoolee ñi nga xam ne daaw ñun ñëw salle de jeu, am na différence, dama sentir différence bu bëri parce que booy ñenn ñi ñu ngi ci yeneen yoo xam ni voilà, du lu ñuy rafetlu. Ñun foo lañ naan def suñu wàccee dem salle de jeu, dafa am heure aussi yi ñu fa doon def. Voilà, ñibbisi. Même booy fi ñëw aussi dañ leen di canaliser. Am na heure yoo xam ni yan ñi, surtout élèves yi, duñ fa toog. Bu ñu jotee dañuy am na, donc dañ ci profité pour di leen yaraale aussi. Mu noonu lu am solo loo xam ne nit ñi dañ koy négliger alors que c'est très important, voilà.
Kon dañuy bañ comme xale yi nekk si yeneen i baay yi nekk si yeneen i ruqu. Xam nga Abu Neex moo sañ wax lu ne, mais xale yi am na ñoo dañu réew.